Bu góor jàllee nga jàll si ci baay bu ndaw, da ngay njëkkee baay bu ndaw bi nga xam ne mook baayub jigéen ji ñoo bokk ndey ak baay, teg ci baay bu ndaw bi nga xam ne mook baayub jigéen ji ñi maye ñoo bokk baay dong. Suñ jàllee nga teg ci seen doom, te seen doom itam tegaloo noona. Su fekkee nag weesu nga baay yu ndaw yi ak seeni doom nag, say boo seet ba xam bu fekkee ne jamonoy jaam amee la te fekk jigéen ji am na ku ko goreeloon, kon ka ko goreeloon mooy sës. Su fekkee amul ko goreeloon nag, say boo teg ci kayar jigéen ji. Ka ko yar na am na ñu ne day aaju ba mu yar ko diir bu yàggee ne 10 at, am na ñu ne 4 at, am na ñu ne déedéet, bu ko yoree diir boo xam ne ñewanteeg toppatoo xaj na ci rek dal nay baax. Su fekkee amul ku ko yaroon nag, ñu teg ca àttekatu jullit ba. Su àttekat jullit amul nag, mbooloom jullit ñi ñooy tase seet ka nga xam ne doyloo nañ ko ne ko mayel jigéen ji, kooko daal di koy maye. Kon kilifa yi noonu lañ tegaloo. Wa in zawajaha, ndéem sëyloo na ko, mooy ndéem maye na ko albaxidu aji sori ja, mada kon wéy zalika loole. Bu fekkee ne kilifa gu jegee dafay nekk, ñu dem ci kilifa gu sori mu maye ko itam du ko tee baax. Waaw, mel ne mbokk mu mbokkal ndey ak baay nekk fi, ñu dem ci baay bu ndaw maye ko. Loolu yàgg naa am fii ci aade wala fii, ndax fonk guñ fonk kilifa, loolu du wàññi dara. Walil wasi ñel na ka ñu dénk an yu sawija mu takkal soxna ak tif la xale bu góor ba fi wilaayat yi ci kilifteefam nga. Nee na buñ la dénkee xale bu góor nga yore ko, mën nga koo takkal soxna. Boo gisee takkal ko soxna baax na ci moom, mën nga koo forcer takkal ko soxna te du sañ a bañ, ci kaw dénk la ko dénk nga yore ko moom xale bu góor ba. Wala yu sawija te du sañ a sëyloo as saxirata xale bu jigéen ba illaa an ya'murahu. Ko def wala yu sawija mel ne ko ataf ci an yu sawija, boo ci tàmbalee nag nga ne wala yu sawiju, waaye du sañ a sëyloo as saxirata xale bu jigéen ba illaa an ya'murahu ndare bu da koo digal al abu baay ba bi inkaahiha ci ak sëyloom. Maanaam buñ la dénkee xale bu jigéen moom doo sañ a jekki-jekki maye ko te diisoowul ak moom ba mu ànd ca. Nee nga woon nag bu fekkee xiig la moom, boo ko waxee mu noppi rek, ndax bëgg nga diw mu noppi rek, mën ngaa sukkandiku ci loolu jàpp ne bëgg na ko. Waaye dañu woon daal ndeg nañ laa dénk xale bu jigéen bi, wala nga ko sañ a maye faaw day kàllafe, te bu kàllafe faaw nga diisoo ak moom ba mu nangu, waaye doo ko sañ a xale bu jigéen bañ la dénk daal moom bala nga koo mën a forcer ci da nga sëy te doo ko sañ a bañ, bàyyi ba moo la koy digal ne la forcer ko, mbaa mu ràññeel jëkkër ne la may ko diw. Bu dul loolu rek faaw nga bàyyi ko ba mu nekk mag, nga diisoo moom ba mu nangu njëkk, nga door koo sañ a maye. Walay sa zawul arxaami déet waroom jege ñaale ndey minal awliyaa yi ñuy bokk ci kilifa ya, wala awliyaawu kilifa ya daal minal xasabat ñi ngi bokk ci geñok baay ga, ñi bokk ci asabal ña. Daa wax ne kilifa gi war a maye moom ci yoon day bokk ci yaari wàll yépp ndey ak baay, mbaa mu féete ci wàllu baay ba, waaye wàllu yaay kese moom bokkul ci kilifa yi. Mel ne nijaay, bu dee ci aadi wolof nijaay am na man-man lool ci sëyub jarbaat bi jigéen ba, waaye ci dëgg-dëgg bokkul ci kilifa yi. Doomi ndey koo xam ndey rek ngeen bokk ba tey noonu bokkul ci kilifa yi. Wala yaxtubu du labat ahadun kenn xalaa xitbati ax yi ci kaw labatu mbokkam, wala yusoomu te du waxaale xalaa sawmi ci kaw waxaale. Wa dalika te loolee ida rakkanaa mooy buñ jengantee ci wax, wa taqaaraba te jegante ci ay jëf. Daa wax ne dañuy bañ ñuy wax jamaale, maanaam kenn di wax ci soxna bëgg koo takk, bu demee ba sori ca nga xam ne moom daal xaw nañu amul déggoo, kon yow ma ci waxutoon da ngay xool, da ngay seetaan ba xam nu ñuy def, bu ñu wéyut nag nga door a dugg yow wax say kàddu. Nde sax bu fekkee ne moom kooku daa mat a dem kër rek am ñu fay ñëw te kenn waxugu ca ba sori, yow itam sañ ngaa ñëw wax ne ñoom. Waaye nag bu fekkee am na ku ci wax bañ jegee juboo, wax jàgg na foo xam ne benn ñu juboo mbaa ñu may juboo, da ngay bàyyi yow kenn doo ci sañ a wax ba xam ni ñuy mujjee. Li tax mu teg ci wala yesu mu xalaas mi noonu daa ñëwee ci addis ba noonu, maanaam ba tey bu dee wàllu njaay bu kenn di waxaale bu sori ci waxaale wa doo ci sañ a dugg, faaw nga bàyyi ba xam day wéy am day deltu gannaaw. Maye ab sëy nag moom sopp nañ ko ci Bisub ajjuma ci gannaaw jullit takkusaan ga. Te itam buñ ko mënee def ci biir weeru korite ba tey geneen sopp lay doon. Mu ñëw nag ci sëy yi nga xam ne dañ koo aaye. Tàmbalee ci wala ye joosu du dagan nikaaxu shigaari sëyub shigaar. Wa huwa moom albudhu moo di pëy, maanaam ab sawukaay bil budhi ci pëy. Maanaam sëyub sixaar rek mooy mayante ay jabar, yaari kilifa yi kenn ku nekk may sa moroom soxna, dañ sartante ne bu kii mayut kii, kii du ko may, faaw rek lee day am lee am, mbaa bu lee ñàkkee lee ñàkk. Loolu nag mën naa am ñu boole ca kenn ku ne ñu waxal la alali sëy, mën naa am itam ñu bañ caa waxal kenn alali sëy, mën naa am itam ñu waxal kenn ka alali sëy, maanaam can ka ci des ñu bañ koo waxal. Waaye lu mu ci mën doon daal moom buñ xasee sart ne bu li amut lee du am moom sëyub si xaar lay doon te day araam. Bañ ñu nag kee may soxna kee, gannaaw ba kee wëlbatiku moom it may ko soxna ci kaw rek ñu am ca déggoo, waaye du woon luñ sartante ne lee ak lee mënuñoo ñàkk bokk am mbaa ñu bokk ñàkk, déedéet. Moom daal mën nañoo dem sax ba kee yor doomi kee, kee yor doomi kee, mbaa yor kee yor jigéenub kee, kee yor jigéenub kee, waaye lépp rek fekk njëkk rek ko andi, waaye du ab sartante buñ ca sartante woon. Wala nikaaxun du caageenu sëy bi xëyri sadaaxin ci dul can. Maanaam tey duñ nangu ñu may ko soxna ci kaw dañ koy sartal ne ko doo ci joxe dara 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 dara. Ñu waxoon gën ngaa néew can moom lu yàgg yàgg na ci am, waaye buñ ko dee may ñu sart ne du ci joxe genn can nag mu daal di yàqu. Wala nikaaxul mutxati du caageenu sëy bi yóbbal. Waxuwate moom an nikaaxu mooy sëy ilaa ajalin jëm ci bàpp. Sëy yóbbal lañ koy araamal ci yoon, maanaam takk ab sëy ba noppi sàkkal ko deli boo xam buñ ci àggee sëy bi jeex, déedéet. Moom daal dañoo bëgg rek ñu fas noonu bàyyi bis bu ko yàlla jeexalee nag mu jeex, waaye buñ ko wutal ñoom benn àpp. Wala nikaaxu du caageenu sëy fil iddati ci biir idda. Jigéen bu nekkee ci biir idda day araam sax nga wax ko ne ko dama laa bëgg a takk bu wér a wér, jëlal nañ takk ga. Xam ne kon takk ci biir idda bokk na ci araam yi, te daañu leeral ne bu ko takkee ci biir idda far joteeg moom ca idda ja, mbaam bàyyi ba idda ji jeex mu joteeg moom te teewul rek may gam may gañ ko may ci idda ja la sukkandikoo, su boobaa da koy araam faaw faaw. Wala maa du caagéen loo xam ne jarra ñoddee na ilaa xararin jëm ci ak wóoradi fii xaq din ci maye aw sadaaxin wala can. Ba tey bu fekkee jëmmi maye ga daa amee ak wóoradi, mel nañu ne moom day dañ koy may rek soxna, waaye nag gannaaw bi dañ koy laaj ba xam bu nangoo mu wéy, bu nanguwut ñu bàyyi. Nga loolu kon ak wóoradi am na ci, xamuñu lu ciy mujj. Kon ak wóoradi ca maye ga bu ci amee rek mu yàqu. Can nga itam bu amee wóoradi ñi ki ñu koy cane alal ju ñu sàcc xamuñu ba xam daañu jàpp sàcc ba am déet, ba alal ju réer xamuñu ba xam dana feeñam déet. Loolu lépp bu fekkee moom lañ cane du baax, bu fekkee moom lañ wax ne mooy can ga du baax. Wala bi maa du caa génn ci loo xam ne laay joo su du dagan bay xoo jaayam nga. Lépp loo xam ne yoon nanguwul ku ko jaay rek du nangu ko def can. Mel ne sàngara nga xam sañu su ko moom, mbaa lu réer nga xam sañu su koo jaay, yu mel noonu ba tey sañu su ko def can. Wamaa loo xam ne fasada yàqu na mi ne nikaax ci sëy ba li sadaax yi ngir canam nga, fu sixa kon fi def ko xam ne binaay ci njëkk weet. Fa in daxale ne wéet na bihaa ak moom nag mada kon mu wéy wakaanatu nekk fii ci moom sadaaxul misli canu kem. Nee na bu fekkee ne dañoo seet sëy ba yoon ne baaxut, waaye la ko tee baax rek ci wàllu can nga dong la, kooku moom moo gën a yomb a defar. Teewul nag bu fekkee joteeguñ dara dara moom lañ koy tebbi, waaye bu fekkee xas nañ jotee moom te can nga rek baaxut, dañuy bàyyi can googa, jigéen ji delloo ko jëkkër ja, dañ seet can gu baax gu tolloog lañ cane moroomam, góor ga jox ko ko te sëy ba wéy. Kon li wax mooy buñ ne sëy bi baaxut waaye la ko tee baax ci can ga dong la, dañuy seet bu fekkee joteeguñ dara dara may kese la ñu dindi ko. Bu fekkee jot naa wéet ak moom nag kon ñu bàyyi sëy ba wéy, dañ bàyyi can googee nga xam ne yoon nee na baaxut te góor gi jox ko can gu toll ni nga ñuy jox ay moroomam moom jigéen ña. Wamaa loo xam ne nag fasada yàqu na mi ne nikaax ci sëy ba li xaq di ngir pas-pasam ba, maanaam ngir maye gaa baaxut, kooku moom faaw ñu firi ko.
Wa fu sixate firéef ko baxal binaay ci gannaaw weet fa fii kon nekk na ci moom almusama can gañ tuddoon. Day wane ne buñ nee jëmmi fas ga ci bopp moo baaxut ni ki dañ koo fas ci lu dul kilifa mooy am kooku faaw ñu dindi ko. Suñ ko dindee te fekk jotewuñ dara dara ku nekk day dem rek moom. Bu fekkee bañ koy dindi fekk nañ jote ñoom ñaar nag, kon na góor gi joxe can gañ waxante woon, da nga waxante woon nañ can. Fekkee waxante woon genn can nag, kon mu joxe canu moroom jigéen ji, maanaam can gu tollu gañ jox ay moroomam. Wa taxaw te dina tàbbi bii ci sëy boobu alxurmatu araam nga kama taqaw nag ka muy tàbbee bindikaaxi ci sëy ba asax yi bay aji wér. Te nee na buñ nee maye ga baaxut waaye xas nañ jote ñoom ñaar, jote ba dana tax lu ab sëy daa araamal, maa lu sëy bu baax daa araamal rek sëy bu bon bi ba yoon dindi koy dana ko araamal. Waaw, xam nga lañ ne woon léegi boo xasee takk jigéen ba joteeg moom rek doom bu jigéenam araam na la, ab sëtam noonu mu yooyu ba àddunay tukki. Ba tey sëy bii nga xam ne yoon nee na baaxut bañ dindi ko waaye fekk nañ jotee ñoom ñaar, loolu ci daal di am. Mi dool góor ga du mën a takkati doom jigéen jigéen joojee mbaa ab sëtam mbaa dara. Ba tey xam nga dañ ne woon bi nga xasee may jigéen rek yaayam araam na la ak maamu jigéen ak maamaatam ba ca aadama. Sëy bi nga xam ne yoon nee na baaxut ba yoon dindi ko du tee mu araamal loola. Kon la sëy bu baax bu wér ba di araamal rek moom la sëy bii di araamal moom itam. Walakin waaye nag laa taxilu du dagane bii ci moom al mutallaqatu kañu fase salaasa ñett. Maanaam nag bu fekkee jigéen ji ñu takk nii te yoon ne sëy bi baaxut ba tekki ko, daa fekkan am góor ko njëkkoon yore ba fase ko ñetti yoon, yoon nekkoon xaaral jëkkër jaaraat fi nga door ko jëlaat. Ñu maye ko nag maye bu mel nii nga xam yoon nee na baaxut. Kon maye bu baaxut bi du tax mën a dellu ci jëkkëram njëkk ja, du tax mën a waaye nag ku ñu fase woon ñett moom du tax mu dagan ca ci lu mel nii nga xam ne sëy bu fi jaar baaxut du tax mu daal di mën a dellu ci ka ko njëkkoon a yor. Wala yu xasanu deful sañewuloo bi ci moom azawjaani ñaari way dencante ña. Azawjaani muy naay bi yu xasanu moom ci gën a miin. Sëy bii nga xam ne yoon nee na baaxut ba ne faaw da koy dindi ndax maye ga ci bopp moo baaxut, ñaar ña ko def muy góor ga ak jigéen ja taxu ci kenn sengewu. Gannaaw bu ko fa jóge woon njaaloo itam dañ lay caw rek ay yar, waaye duñ jàpp ne sengewu la balay rey ca njaaloo ga, ndax sengewu moom balaa am ñu sëy sëy bu wër jote jote bu wër, te sëy bi moom yoon nee na baaxut. Wa xarama araamal na allahu yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom mi ne nisaay ci jigéen ñi sabaxan juróom-ñaar bil xaraabati ci sababu jegeñaale, wa sabaxan ak juróom-ñaar bi radaaxi ci sababu nàmpaale, wa sihri akuk goromaale. Fa xaalte mu wax moom yàlla xasa tedd na wa jàll te mu màgg ne xorrimat araamaleef na xaleykum ci yéen ummahatukum seeni yaay, wa banaatukum ak seen doom yu jigéen, wa axawaatukum ak seen mbokk yu jigéen, wa xammaatukum ak seeni bàjjan, wa xaalaatukum ak seen ndey tax mooy seen ndeyu ndaw, wa banaatul axi ak doom yu jigéen yi mbokk mu góor, wa banaatul uxti ak doom yu jigéen yi mbokk mu jigéen. Nee na am na fukki jigéen ak ñeent, fukki jigéen ak ñeent ñoo xam ne araam nañ la nga sëy ak ñoom. Juróom-ñaar ñi ak jegeñaale muy ak mbokk moo tax mën laa sëy ak ñoom. Am na juróom-ñaar ñoo xam ne nag moom dafa jaxasoo, yenn ya nàmpaale waral araamal ga, yenn ya ak goromaale ko waral. Su borom and na ko ci ab laaye ci sóoratu Nisaa yi, mu tàmbalee ci araamal nañ ci yéen seeni yaay, maanaam kenn ku ne mënta sëy ak yaayam ja ko jur. Biñ ne yaayam nag maam mu jigéenam dugg na ca ak maamaatam mu jigéenam ba ca aadama. Mu teg ca ak seen doom bu jigéen, mooy kenn ku ne doom bu jigéenam araam na ko ci takk. Biñ ne doom bu jigéenam nag dina yóbbaale sët bu jigéenam ak sëtaatam bu jigéenam muy wéy rek ba àdduna tukkee. Mu teg ca seen mbokk yu jigéen, kenn ku nekk mbokk mu jigéenam araam na ko ci takk, moo xam ku mu bokkal ndey dong la, moo xam ku mu bokkal baay dong la, moo xam ku mu bokkal ndey ak baay la. Mu teg ca ak seeni bàjjen, kenn ku ne sa bàjjen araam na laa takk, sa bàjjen mooy ki bokk ak sa baay ndey mbaa baay mbaa ndey ak baay. Mu teg ca ndey ju ndaw, kenn ku nekk ndeyam ju ndaw mooy ki bokk ndeyam ndey wala baay wala ndey ak baay. Mu teg ca koo xam ne sa mbokk mu góor a ko jur, mooy doom bu jigéen sa mbokk mu góor, moo xam sa mbokk mu góor ma ndey rek ngeen bokk wala baay rek ngeen bokk mbaa ndey ak baay, ku mu ci mën doon rek mën laa takk doomam, mooy itam mënta takk sa doom. Ak sab jarbaat, maanaam sa mbokk mu jigéen kum jur muy sab jarbaat, Kon moo xam mbokk mu jigéen mi ngeen bokk rek ndey wala baay wala ndey ak baay lu ci mën doon daal doo mën takk doom. Lii boo ko wàññee juróom-ñaar lay doon, ndax boo dee ndey ak doom bu jigéen ak mbokk mu jigéen ak bàjjen ak ndey ju ndaw ak doom bu jigéen bu mbokk mu góor jur ak doom bu jigéen mbokk mu jigéen jur, loolu juróom-ñaar lay doon. Ba tax mu ne fa haawulaay ñi minal xaraabati ñu ngi tukkee ci jege ñaale, maanaam juróom-ñaar ñi mu wàññi moom ak jege ñaale ci mbokk moo waral araamal ga.
Wala waati juróom-ñaar ña nga xam ne minar radaahi tukkee na ci nàmpaale wa sihri ak goromaale. Qawluhu taala mooy wax Yàlla bi mu ne wa ummahatukum ak seeni yaay allaati ya nga xam ne ardaanakum nàmpal nañu leen. Juróom-ñaar yi nga xam dafa jaxasoo, yenn yi nàmpaale moo ko waral, yenn yi goromaale ko waral. Nee na bokk na ci ba suñ boroom ne ak seen yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal, maanaam bu la jigéen nàmpalee ci waxtu wa nga toll ci nàmp rek te fekk juru la itam day mel ne sa yaay, nga xam ne kon ni nga xam ne moom la sa yaay araame rek noonu la lay araame moom itam. Wa axawaatukum ak seeni mbokk yu jigéen min radaaxati tukkee ci nàmpaale. Bu la jigéen nàmpalee nàmpal keneen, kookee nga xam ne jenn jigéen moo leen boole nàmpal day mel ne moo leen jur yéen ñaar ñëpp. Nga xam ne su fekkee ne day góor itam doo mën a takk doomam, bu dee jigéen moom ci boppam doo ko mën a takk, du mën a séy yow, doo mën a takk ba tey doomam, ndax ndegam moom bokk ngi ko leen nàmpal rek day mel ne kon sa mbokkum nàmpaale la. Fi mu tudd fii nag mooy bu dee jigéen, xam ne bu dee jigéen du ngeen mën a sëy yéen ñaar. Wa ummahaatu nisaa'ikum ak ndeyi seeni soxna. Boo xasee takk jigéen ñu may la ko rek, léegi yaayam araam na la, maam mu jigéenam araam na la ba ca aadama. Doom nag moom bala laa araam moom mi nga takk ko ba joteeg moom, moom mi yaay ji dañ ko leeral ci kanam tuuti, waaye boo xasee takk jigéen rek moom may kese ga daal nay araamal yaayam ak maam mu jigéenam ba ca aadama. Waraba ibukum ak seen doomi jiitle, seen doomi jiitle allaati ya nga xam ne fii xujoorikum nekk nañ ci seen yiir wala nekk nañ ci seeni penk, min nisaayikum bàyyi ko ci seeni soxna allaati ya nga xam ne daxaltum wéet ngeen bi hinna ak ñoom. Sa doomi jiitle mooy dangaa takk jigéen fekk mu aman doom nga xam ne yow kooku juróo ko, kooka nag bu fekkee ne bi nga takkee yaayam yow moo ci takk ga xas nga wéet ak yaayam rek, waaw, kon doom joojee moom ceexlu nga ca, doo ko mën a takkati. Maanaam buñ la xasee may jigéen ba nga xas wéet ak moom rek doo mën takk doom bu jigéenam, doo mën takk ab sëtam ba ca ba addunay tukki. Nde sax fa in lam takoonoon ndem nekku leen daxaltum di wéet bi hinna ak ñoom, fala junaaxa kon déet bàkkaar xaleykum di war ci yéen ci takk leen. Maanaam bu fekkee ne laa may jigéen rek waaye mayu kese la jotiwul ak moom dara, kon bu la neexee bàyyi ko takk doomam mbaab sëtam, waaye nag moom mi yaay ji ñu may la ko nga xas wéet ak moom nag, waaw léegi jeex na doo mën takkati doomam mbaab sëtam. Wa xalaa'ilu abnaikum ak soxna yi seen doom yu góor allazina ña nga xam ne min aslaabikum tukkee nañ ci seeni ndigg. Sa doom ju góor ji nga xam yaa ko jur dëgg-dëgg dañ ci bëgg a génne koo xam ne danga koo doomoo rek waaye ci dëgg-dëgg juróo ko, daanañ ko def ci ay jamono, xewoon na itam ci aaday arab yi. Léegi nag sa doom ju góor ji nga xam yaa ko jur dëgg-dëgg moom kuñ ko xas fasal rek, waaw léegi jeexlu ko ci yow mi baayam wala ngay maamam wala ngay maamaatam, waaw. Waaye nag koo xam ne danga koo doomoo rek waaye ci dëgg-dëgg juróo ko moom bu yoree soxna bàyyi ko mën nga koo dem takk. Wa anta jimahoo ak ngeen boole baynal uxtayn diggante yaari mbokk yu jigéen, illaa ma ndara li nga xam ne xad salafa jiitu woon na njëkk lislaam. Ba tey dañuy aaye nga boole ñaari jigéen ñoo xam ne kenn koo ca soppi woon muy góor rek du mën a sëy ka ca des, ndax jege guñ jege ci askan mbaa goromaale mbaa nampaale. Man nga koo misaale ñaar ñu bokk ndey mbaa baay mbaa ndey ak baay, xam nga ñooñu koo ci soppi woon muy góor du mën a sëy ka ca des. Ñaar ñu mel noonu nag nga bool leen yor ñu say soxna benn yoon day araam. Man ngaa yor kenn nag mu faatu mbaa ngeen tàggu nga yor ko ca des, waaye bokk leen yorandoo nag moo mënta am.
Lee mu ne illaa ma xad salafa nag mooy lu may lañ daan def njëkk yàlla di ko aaye, lañ daan def njëkk yàlla di ko aaye moom kenn du ca topp kenn dara, gannaaw bi ko yàlla aaye ba noppi ku ko def nag waaw ko yow la ñuy topp. Wa qaala taala wala tankihoo bu leen takk maa la nga xam ne nakaxa takkoon na ko abaakum seeni baay minen nisaa yi ci ay jigéen. Ba tey dañuy aaye takk koo xam ne sa baay takkoon na ko, maanaam koo xam ne xas nañ ko fasal sa baay rek, xam ne fasu kese la ñoo jëlale jote am ci mbaa dara, waaye fasu kese gi boo si am rek jeex na, yow mi doom ci mbaa nga def sëtam jeexlu nga ci doo mën takkati kooko mukk mukk mukk.
Wa xarama araamal na annabiyu yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi radaahi ci nampaale maa la nga xam ne yaxrumu dana araam minan nasabi ci askan. Na yonante bi waxal na ne yaxrumu min arradaaxati maa yaxrumu min al wilaadati. Gépp jege ñaale goo xam ne boo ko jege ñaale nit ci wàllu askan mu araam la rek nga sëy ak moom rek, ba tey boo ko jege ñaale nit ci wàllu nàmpaale it noonu ba tey seen diggante daal di araam. Jege ñaale gu am ci askan nag mën naa am ci nàmpaale, mën nga koo tàmbalee ci ba nga ne kenn ku ne yaayam ji ko jur araam na mu sëy ak moom, kon neel kenn ku ne yaayam ja ko nàmpal araam na mu sëy ak moom. Ba nga ne kenn ku ne doom bu jigéenam mbaa sët bu jigéenam araam na koo takk sëy ak moom, ba tey kon neel koo xam ne sa soxna nàmpal na ko daal nay soppi ko sa doom bu jigéen, ku soqi ko ci kooko di sa sët bu jigéen ba tey doo mën a sëy ak ñoom. Ba nga ne sa mbokk mu jigéen doo mën a sëy ak moom, ba tey kon neel sa mbokk mu jigéenum nàmpaale nga xam ne jenn jigéen da leen a boole nàmpal ba tey doo mën a sëy ak moom. Nga topp ko noonu muy wéy ba ci daanu ci wa banaatul uxti ja nga waxoon, da nga ne woon kenn mënta takk ab jarbaatam nga xam ne mbokk mu jigéenam ci askan moo ko jur, ba tey fii neel koo xam ne sa mbokk mu jigéenum nàmpaale moo ko jur ba tey doo mën a sëy ak moom.
Xam ne kon gépp jegeñaale koo xam ne bu amee ci askan araamal rek, ba tey bu amee ci nàmpaale itam daal di araamal. Wanahaate mu tere woon an tunkaxa bu dee fi takk almaratu jigéen xalaa xammatiha ci kaw bàjjanam aw xaalatiha wala ndeyam ju ndaw. Ba tey yonante bi aay woon na takk jigéen te fekk na nga yor bàjjanam mbaa fekk na nga yor ndeyam ju ndaw. Loolu daa delluwaat ci boole ga ñaar ñoo xam ne soo soppi woon kenn ko muy góor du mën a sekk ca des. Léegi mu ne ci alxuraan wa an tajma'u baynal ukhtayni ba tey moo ñëwaat, nga xam ne daal ñaari jigéen ñoo xam ne koo ca mën ci soppi ci ñoom ñaar rek muy góor du mën a sëy ka ca des, ñooy ñaar doo leen mën a yor ñi say soxna nga yorandoo leen, man nga yor kee nag mu faatu nga yor ka ca des mbaa nga tàggoo kee takk ka ca des rek. Fa man naka ku takk imraatan jigéen xarumat kon araam na bil xaq di ca fas ka dong duuna antu massa ci lut bu dee fi ko laal, araam na xalaa abaihi ci ay baayam wa abnaihi ak ay doomam, wa xarumat te araamit xalihi ci moom ummahatuha ay yaayam. Nee buñ la xasee fasal jigéen rek mooy buñ la ko mayee rek muy sa soxna, doon ci sax jotewu leen dara dara, may ga rek fa dox, du tee say baay ak say maam jeexul nañ ci kooke ñu la fasal, say doom ak say sët ba tey jeexul nañ ci kookee. Jàppal ne kon daal ñu la xasee may soxna kooke ñu la xas may doonte mayu kese la it, da dale ci sa baay jàpp sa maam jëm ci aadama ñëpp jeexul nañ ca, kenn mënu ko caa takkate. Say doom itam ak say sët ak say sëtaat ba àdduna tukki kenn du ko ci mën a takkate. Ba tey biñ la xasee may soxna mayu kese sax dañoo jël li sax nga jotee moom dara, waaye biñ la ko mayee rek jàppal ne yaayam moom jigéen jooje ñu la may araam na la, maamam jigéen noonu ak maamaatam ba ci aadama rek. Wala taxarumu du araam nag xale yi ci moom banaatuha ay doomi jigéenam xataa yadxula mbate mu wéetee bil ummi ca ndey ja, aw yataladdada wala mu bànneexu biha ci ndey ji bi nikaahin ci ak takk Aw milki yamin wala moomu ndeyjooru, aw bi shubhatin wala ci jaawale min nikaahin ci takk, aw milkin wala moomeel. Daa wax ne boo takkee jigéen nag moom bala laa dooma araam nga weesu takk ga xas joteeg moom. Jigéen daal moom boo xasee takk ba joteeg moom ci kaw takk ga, mbaa jamono yi jaam amee nga moom ku muy sabtaara ba tax nga joteeg moom, kon léegi yooyu jamono doomu araam na la, ab sëtam araam la ba àdduna tukki. Buñ la mayee jigéen rek mayu kese jotiwul ak moom dara, bu la neexee bàyyi googa may dem takk doom bu jigéenam mbaa nga takk ab sëtam. Waaye nag boo xasee bànneexu ci jigéen ji, niñ ko waxee léegi, moo xam takk gaa moo xam moomeel gaa, wala da nga koo jaawale ak sa soxna ba joteeg moom, wala nga jaawale ko moom muy ab jaam bu jigéen ba joteeg moom, kon léegi jeexlu nga ci doomam ak sëtam ba àdduna tukki. Waaye nag takk jigéen ji kese kese moom du tax nag mu araamal doomam mbaa sëtam. Wala yaxrumu du araame bisinaa ci njaaloo xalaalun aji lew. Maanaam njaaloo lu araam la, du dindi la yàlla daganaloon. Mel ne ku njaaloo jigéen ay yoon yoon tam du tax ñu wax ko ne ko yaayu jigéen ji araam na laa takk, mbaa maamam, mbaa ñu naa ko doomi jigéen joojee nga njaalool araam na laa takk, déedéet. Du yàq njaaloo ga, du ko yàqal takk yaayu jigéen ja mbaa maam jigéen jigéen ja, du ko yàqal ba tey takk doom bu jigéen jigéen ja wala ab sëtam muy wéy rek noonu. Waaye nag bu fekkee dafa njaaloo jigéen ba am ca doom, waaw kay kookee mu ci am muy doomam moom nga doomi njaaloo la, waaye du tee mu araam ko. Waaw kookee doon doomam doonte doomi njaaloo la du tee mu araam ko moom mi ko jur. Wa xarama araamal na allahu yàlla subhanahu sorel naa ko lépp leerul ci moom wata al kawaafiri laal yéefar yu jigéen ya mi man ci képp koo xam ne laysa min ahlil kitaabi dir mi bokk ci ñooñ téere bi milkin ci sabab moomeel aw nikaahin wala ak takk. Nee na yéefar bu jigéen boo xam ne bokkul ci yahud bokkul ci nasaraan, maanaam daal day jaamu xërëm rek waaye nekkul ci diine ju bàyyi ko ci asamaan, mel ne muy jaamu sawara mbaa muy jaamu jant bi mbaa weer yi mbaa leneen, waaye daal nekkul ci diine yahud mbaa nasaraan. Yéefar bu jigéen mel noonu yow mi jullit araam na ci yow nga joteeg moom dara ci takk mbaa ci moom. Boo ko moomoon tam doo mën a joteeg moom ci kaw moom nga ko moom. Soo ko moomoon muy sab jaam itam mën nay liggéeyal rek ak liggéeyal la rek, waaye du tax nga mën a joteeg moom joteeg góor a jigéen. Wa yaxilu dana dagan watul kitaabiyaati laal ko jóg téere bil milki ci sabab moomeel. Waaw maanaam ku bokk ci diine yahood mbaa nasaraan di jaam bu jigéen, soo ko moomee bu la neexee ci kaw moom nga ko moom ngay joteeg moom joteeg góor a jigéen. Wa yaxilu dana dagan watu xarairihinna laal seeni gor bi nikaaxi ci takk. Wala yaxilu du dagan nag watu imaihinna laal seeni jébéer bi nikaaxi ci takk. Daganut li xurrin ñeel gor wala li xabdin du caageenu ñeel jaam. Teqale bi rek foofu mooy jigéen ji bokk ci diine yahood mbaa nasaraan sañ nga koo takk ci kaw mu nekk gor, waaye nag bu xasee nekk jaam moom doo ko mën a takk. Teew nag bu nekkee jaam nga moom ko, moomel nga dina tax nga sañ a joteeg moom ni ngay joteeg soxna, waaye ni la may nag nga takk ka nekk gor ci ñoom dañ laa mayewut noonu nga takk ka doon jébéer ci ñoom. Xool boobu teqale jigéen ji bokk ci diine yahood mbaa nasaraan daal bu fekkee ci wàllu takk la gor sa ngay sañ a takk, waaye jébéer ba doo ko sañ a takk. Teewul nag jébéer ba soo ko moomee mën nga koo def ni soxna joteeg moom joteeg góor a jigéen ni ngay joteeg soxna. Foofu la am teqale.
Wala tatazawwaju du sañ a seek almaratu jigéen xabdaha jaamam bu góor, wala xabda wala diha du jaageenu jaamub doomam.
Dafa wax ne jamonoy jaam amee jigéen mënta fekk ab jaam bu góoram mu def ko jëkkëram, mën na ko goreel ba àggal na wëlbatiku ñu sëy, waaye li fe mi ngi doon jaamam rek moom du ko mën a def jëkkër. Ba tey jaamu doomam it noonu la, ko jaam bu góor boo xam ne doomam ju góor ko moom mbaa doom jigéenam ko moom, moom mi jigéen ji mënta jàppee jaam boobee jëkkëram.
Wala rajulu du jaageenu góor moom it du sañ a sëy ak amata hoo jébéeram wala amata waladi du jaageenu jébéeru doomam. Maanaam soo amee sa jaam bu jigéen sañ ngaa joteeg moom ci kaw moom gi nga ko moom ni ñuy joteeg soxna, waaye nag doo ko mën takk soxna ndax buumu njaam ak buumu sëy dañoo wuute. Buumu sëy moom buumu nawlonte la ak teralante, buumu njaam nag moom buumu toroxte la. Kon jaam bu jigéen bi nga moom mbaa muy jaam bu jigéenu sa doom doo ko mën a takk soxna, mën nga ko goreel nag boo noppi wëlbatiku takk ko moom. Wala hoo ñeel na ko an yatazawaja mu takk amata walidihi jébbeerub baayam wa amata ummihi ak jébbeerub ndeyam. Bu sa yaay amee jaam bu jigéen wala sa baay am bu jigéen moom mën ngaa takk jaam bu jigéen boobee. Wala hoo ñeel na ko an yatazawaja mu takk bintam raati abihi doom jigéen yi soxna baayam min rajulin tukkee ci góor xëyrihi gudul baayam. Maanaam bu fekkee sa soxna baay dafa àndaale doom nga xam ne sa baay juru ko, kon yow mën ngaa wëlbatiku takk kookee nga xam ne doomi jiit lay sa baay la.
Waaye nag ci sartu ba mu fay ñëw fekk mu bàyyee nàmp, waaye bu fekkee ba fa yaayam di ñëw, waaye nag ci sartu ba mu fay ñëw fekk mu bàyyee nàmp, waaye bu fekkee ba fa yaayam di ñëw moom ma ngay nàmp ba tey, nga xam ne kon nàmp na soo mu bàyyi ko ci sa baay, day mel ne kon yéen a bokk baay, kon du ngeen mën a séyati.
Wa tatazawwaju dana sañ a sëy ak almaratu jigéen ibna zawjati abiha doom ju góor yi soxna si baayam min rajulin tukkee ci góor xëyri yi ku dul baayam. Sa soxna si baay bu fa àndaale doom ju góor te yow fekk ngay jigéen mën ngaa sëy ak sa doomi jiit lay baay joojee di góor fekk yow jigéen nga, xam ne ñooyemoo rek, ndax yow benn nga nekk góor mbaa nga nekk jigéen. Boo doonee góor nag ka fi sa soxna si baay àndaale mën nga koo takk soxna, soo doonee jigéen ka fi sa soxna si baay andiwaale te muy góor mën nga koo def jëkkër, mën ngaa sëy ak moom la bëgg a wax. Baye joos na dagan lil xurri ñeel gor wal xabdi ak jaam nikaahu arbaxi xaraayira takk ñeenti gor muslimaat ñu di ay julit aw kitaabiyaat wala ñu ko jug téere. Dafa wax ne moo xam yow góor gi gor nga, moo xam jaam nga, sañ ngaa takk ci soxna ba àgg ci ñeent. Bu la neexee nag ñeent ñëpp nekk di ay gor te di ay julit, bu la neexee ñu nekk di ay gor te di ay kitaabiyaat, maanaam te nekk ci diine yahood mbaa nasaraan. Kon daal sañ ngaa takk ñeenti gor ñuy say soxna, moo xam dañ di ay julit, moo xam dañoo bokk ci diine yahood mbaa nasaraan. Loolu yow mi góor tey gor sañ nga ko, ba tey jaam bu góor it mën na ko. Walil xam di ñeel na jaam bu góor nag nikaaxu arbaay imaayin takk ñeenti jébéer muslimaat ñu di ay julit. Maanaam nag yow góor gi nga xam ne gor nga, doo sañ a jekki-jekki takk jaam bu jigéen muy sa soxna lu may sart ñu ciy bëgg a wax. Waaye fi mu toll nag mooy yow jaam bu góor nga, kon mën ngaa fekk jaamu jigéen ya yéen nawlonte nga takk ca ba takk ca ñeent. Ci kaw na ñu nekk ay julit, ndax da nga ne woon ku nekk ci diine yahood mbaa nasaraan bu doonee jébéer doo ko sañ a takk, gor sa nga sañ a takk waaye sañ laa takk jaam ba. Moo tax mu ne boo doonee jaam bu góor daal mën ngaa takk ci ay jaam yu jigéen ñeent ñoo xam ne dañoo nekk di ay julit, waaye nag bi nekkul julit moom doo ci mën a takk. Walil xurri ñeel na gor zalika loolee in xashiya ndem ragal na alxanata njaaloo wala may jitte amut tawlan can lil xaraayiri ñeel gor ya. Xam nga li weesu léegi mooy jaam bu góor takk jaam bu jigéen bu ko neexee dem ba àgg ci ñeent te di ay julit. Mu ne yow nag bu fekkee ni gor nga doo sañ a jekki-jekki takk jaam. Yow mi nga xam ne gor su góor nga suñu laa takk soxna soo xam ne day jaam bu jigéen lu may dangaa mënta am la ñuy cane gor, te it jàpp nga ne moom boo tëkkul soxna faaw nga njaaloo mooy doo mën a téye sa bopp. Su boobaa kon daañu la may nga takk jaam bu jigéen, waaye boo mënee am li ñuy cane gor rek doo sañ a takk jaam bu jigéen. Bu fekkee amoo ko waaye mën ngaa téye sa bopp ragalu laa njaaloo it ba tey noonu doo mën a takk jaam bu jigéen. Wal yaadil na yemale bayna nisaa yi diggante ay soxnaam. Bokk na ci yi nga xam lu war la ku yor lu ëpp benn soxna, moo xam dañ di ay gor, moo xam dañ di ay jébéer, moo xam dañ di ay julit, moo xam ñu nekk ci diine yahood mbaa nasaraan.
Da nga leen war a yemale ci wàlluk nekk gi, nekk kee guddeeg bëccëg, jàll nekk kee guddeeg bëccëg, loolu moom mënta ñàkk. Xam ne boo nekkee kee guddeeg bëccëg dem nekk kee guddeeg bëccëg. Waxale war na ko an na faxatu dund ba war sukk na ak dëkkukaay ba fi xadri wajhi ci kem kàttanam. Sa soxna yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal kem sa kàttan rek ca nanga ko mëne. Wala xas ma deetu sedd fil mabiti ca panaan ma li amati yi ñeel jébéeram, wala li ummi wala di du jaageenu ñeel umm wala tam. Sa jaam bu jigéen wala sa ummu walat, ummu walat mooy jaam bu jigéen boo xas amal doom, ñooñu moom yemalewu leen ak soxna.
Jamono yi jaam amee, su amee jaam bu jigéen moom saa yu ko neexee joteeg moom rek, moo xam kum amal doom la, moo xam kum amalut doom la, waaye kenn du ko boole ci ay ga nag di nekk fa moom guddeeg bëccëg door a jàll ca keneen mel ne soxna ya. Soxna yi nag moom ñu fàttaliku ne bu xësee yor lu ëpp benn soxna rek ñoo war a yem ci nekk ga, tàmbalee ci nekk kee guddeeg bëccëg jàll nekk kee guddeeg bëccëg, moo xam soxna ya ñee da di ay gor, ñee di ay jébéer, maanaam ay jaam yu jigéen, wala ñee nekk ay jullit yu jigéen, ñee nekk ay yahut mbaa nasaraan, wala am ca ku wér am ca ku wéradi, wala am ca ku mage am ca ku ndawe, lépp ñoo ci yemoo. Yow daal yow jëkkër ji ndegam dara dalu la, man ngay nekk fa kee jàll fa kee, mbaa boog dangaa wéradi waaye teewut nekk fekkee guddeeg bëccëg jàll nekk fekkee guddeeg bëccëg yomb na la ba tey ndax wéradi nga demewul doona, kon faaw nga war a sàmmoon teeg loolu. Ci kaw nag ñu bokk nekk ci benn dëkk nga xam ne ay looga dana yomb. Bu fekkee dañoo nekk ci ay béréb yu sore nag moom da ngay seet nu mu jàppandee rek. Bu fekkee ne dem nekk fekkee ay bis jàll fekkee moo la gën a yomb, wala nekk fekkee weer jàll fekkee weer, nu mu jàppandee ndegam nekkuñu ci benn béréb moom nu mu jàppandee rek. Nekk ga rek lañ bëgg nag mu yemoo, nde sax jote ga ci góor jigéen duñ ne na yemoo, mbëggeel ga ca xol ba mu ne su ko yemale duñ ne na yemoo. Ba tey niñ ko waxe woon, koddaay la ak dëkkuwaay ya yépp ak dund ba mën nañoo bañ a yem bu fekkee ni bokkuñu benn béréb, mbaa nga xam ne dañoo wuute ci wàllu daraja, mel ne ñee dañuy boroomi daraja, kon mën nañoo gën le koddaay, mën nañoo gën le ab dund ndegam bokkuñu béréb bu ñu nekk. Ci wàllu jote bi daal la cay aay mooy bu nekkee fa kee te amul ci moom ak bëgg, mu téye boppam bañ a joteeg moom, ndax bu jàllee ci kam bëgg am cawarte rek, loolu daal moo cay aay. Waaye bu dul loolu moom ci wàllu jote gi moom day seet nu mu saware ak nu yaramam mel rek mu defee noonu baax na. Dañoo bëgg nag ci ay ayloo bi guddi gi di jiitu bëccëg bi, nga xam ne da ngay tàmbalee ca kee nekk fa moom guddi, yendu fa nag ba jant ba so nga bàyyi koo fa jàll fa ka ca des. Bu fekkee da ngaa ñibbisee ci ab tukki nag moom nee nañu fu la fa neex rek ci bëccëg bi, ndegam ci bëccëg nga ñëw moom fu la fa neex rek ca say soxna mën nga faa wàcc diiru bëccëg boobee. Xëy na nag li gën a jàpp ni mooy saa yu ñibbisee ka nga xam ne moom la fekk mu aay rek mu dal fa moom, bu ko defee door a jàll ci ka ca des. Bu dee ni nga xam ne moom lañ aadawoo dëkke fii nag, nga xam ne góor ga day am néegu boppam, jigéen ña ku ne am néegu boppam, kon nam jàppandee rek mën na moom ci boppam ku aaye mu fekk si la, bu ko neexee itam ku aaye fekk si ko. Loolu lépp daal bu fekkee yemale ga am na rek dal nay baax. Su fekkee daa tawat nag ba nga xam ne mënul di dem fa kee dem fa kee, kon mën naa seet bu fekkee amul néeg boppam ku ko neex rek ci soxna ya mu nekk foofu ba tane ba mën a tàmbaliwaat di wër nam daa wëre. Wax ne ne bu fekkee day tukki tukki boo xam ne itam du tukkib jaamu yàlla, ni ki du aj, kon day tànn rek ku ko neex yóbbu.
Bu fekkee dee tukki boo xam tukki jaamu Yàlla la te kenn ku nekk ñoom da ciy xër nag, kon mu tegi koy bant, ku bant ba dal ci moom rek mu ànd ak moom. Yemale ay soxnaam nag ca na mu ware, Alquran da ko diisal lool, yonent bi tam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam diisal ko ci addisam lool. Alquran sax nee na fa in xiftum alla ta'dilu fa waxidatan, bu fekkee ne ragal ngeen ne du ngeen mën a yemale seeni soxna, kon na ngeen yem ci benn dong. Boo ñëwee ci addis mu wax ne ida kaana hinda rajuli imra'ataani falam ya'dil baynahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu saaqitun. Addis ba nee na bu fekkee nit dafa yor ñaari soxna te yemalewu leen, su bis pencee bu dikkee jeng gam jengoon jëm ca kenn ka bàyyi kenn ka day feeñ ci jëmmam, nga xam ne genn wàllam day dagg rot. Loolu moo tax diisal nañ ko lool. Ba tey boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne yemale googu mënta ñàkk. Ñenn ñi sax nee nañu koo xam ne doo def yemale googu doo doyeti seere, doo doyeti ilimaan. Wala nafaqata deetub dund li zawjati ñeel soxna sax xataa yedd xula ba te mu wéetee biha ak moom, aw yu duxaa wala dee fi ko woo ila duxooli jëm ci wéet ga, wax yeta fekk na moom mi man doon na jigéen joo xam ne yu taw def na mën a laal misluha ku toll ne moom. Buñ ko xasee may soxna nag ba mu xas wéet ak moom rek, te moom góor gi mag la, maanaam mukallaf la, kon dund ba dal na koy war ak dëkkuwaay ba ak koddaay la. Ndegam xas na wéet ak moom doonte soxna sa mënees ta joteeg moom it, waaye wéet na ak moom rek, wala doonte sax soxna sa daa tawat du tee rek moom dund ba ak yooyu daal di koy war. Kuñ ko may kese nag te jotagu te wéet ak moom nag bala ko caa dund war, dañ ko ko jébbal ne ko dara doxul sa digganteeg moom ci nga joteeg moom te fekk itam ñu mën a joteeg moom. Kon nag bu ca boolee moom jëkkër ja di mukallaf ba tey dund daa koy war ak ya ci war a ànd yépp. Ne bu fekkee ne moom soxna si wéetugut ak moom te it gone la boo xam ne mënees ta wéet ak moom mbaa daa tawat ba mënees ta wéet ak moom, kon may kese ga du tax dund dal di ko cay war. Te it yooyu jamono duñ ko boole ci ña war a ay loo ndegam daa yor beneen soxna mbaa yeneen soxna. Waaye nag bu fekkee ne soxna su yees si mag la, wala bu dee gone it gone guy mën a joteel la te xës na wéet ak moom,
mu daal di yem ak ku agsi ca kër ga,
moo ko war a jox dund ak koddaay ak dëkkuwaay. Te it bu fekkee ne mënees na ko boole ci ay ga ndax fa mu nekk soriwut ak fa soxna yam njëkk na yor nekk, ba tey faaw ñu war ko boole ci ay ga. Nga xam ne kon fii mu nekk nii boo yoree li ñuy wax ab takkoo ci dëkk ba, nga xam ne ay looga du la metti ndax benn dëkk bi dong la, faaw day aajoo rek yemale googu du mën a ñàkk. Boo nekkee ci kër gi nga dëkk ak soxna yooya ba ayu kooku ak si itam nga dem foofa.
Wa nikaaxu tafwidi siyub joyal jaay sun aji dagan la. Wa huwa moom ay yaqidaahu moo di ñu fa sëy ba. Dafa def nag wala yadkuraani, waaye wala yadkuraa te duñu tudd rek sadaaxal ak can mu gën a yelloonteeg ay yaqidaahu ji ko jiitu. Nee na li ñuy wax sëyub joyal yoon nangu na ko, maanaam mooy ñu may nit soxna te waxuñu ko ne ko can gi nangam lay doon, xam ne ci gannaaw ba la ñu door a leeral ne can ngay toll, waaye waxuñu woon can ga nu muy toll, loolu mënees na ko. Tuma laa yadxulu topp du wéet nag moom jëkkër ji bihaa ak jabar ja xataa yafrida mbate mu dogalee can laxaa ñeel ko. Ndegam dañoo maye rek noonu te waxuñu can nu mu war a toll nag, balaa góor gaa wéet ak soxna soose ñu ko may na ko leeral ne ko nangam kat laa la bëgg a jox can ba xam soxna si na nangoom du nangoo. Fa in farad na yem dogal na laxaa ñeel ko sadaqal misli canuk kem lasimaha mu war ko. Maanaam bu ne ko nangam laa lay jox te loola Toll ne la ñuy jox ay moroomam, kon jigéen ñi sañ te bañ, ndax ku la defal la ñuy defal say moroom rek wàcc. Wa in kaana ndem nekk na aqal di ko yées, fa hiya kon moom mu xayiratun ku ñu tànn loola. Fa in karihatu ndem sib na ko rek furriqa teqaleef baynahuma seen diggante. Nee na bu fekkee da kon nangam laa lay jox can te matut la ñuy jox ay moroom moom jigéen joojee, kon jigéen jaay seet bu ko neexee mu nangu, bu ko neexee mu bàyyi ñu dindi sëy ba. Illa an yurdiyaha dara bu da koo nangoo gërëmloo aw yafrida wala mu nangoo dogal laxaa ñeel ko sadaaqa misliha canu kemam ma fayal samuha tem koy war. Lu may nag la mu ko njëkk a wax ne ko moom laa lay jox can moom yées na la ñuy jox ay moroom, waaye daa wëlbatiku nag nangu ko caa yokkal leneen, mbaa mu wëlbatiku sax far nangu koo jox la ñuy jox ay moroomam. Su dee ba mu ko nangoo yokkal la te xolam sedd ci yokk ba, kon ba tey baax na. Su wëlbatikoo nangu koo jox la ñuy ci ay moroomam nag moom du sañ a bañ, niñ ko waxee woon léegi. Wa idar tadda ndem murtat na ahadu zawjayni kenn ci jëkkër ak jabar, in fasaxa kon firiku na an nikaahu sëy ba bi talaaxin ci pase. Waxat xii waxeef na ne bi xëyri talaaxin ci lu pase. Da nga dégg ba tàyyi na booy jàng buntum nikaax bi talaaxin ak bi xëyri talaaxin. Buñ nee fasxun bi xëyri talaaxin ji moom njëkk a wax kooku mooy sëy boo xam ne moom ñëpp maase na ci ne awutu yoon baaxut, amu ci genn wuute. Foofu la ñu tuddee fasxun bi xëyri talaaxin. Bu fekkee am na wuute nag moom doonte sax ci biir ngir mi amuñ ci wuute, waaye ci biti ngir mi am na wuute, foofu la ñuy tuddee nag fasxun bi talaaxin. Kon na nga dégg ñaari baat ñooñu waaye nga jàppe ko noonu. Biñ ne dañ koo firi ci kaw fase nag day mel ne ko nañ wàññi fase mooma, nga xam ne bu ko takkaatoon ba fasewaat ko ñaar lay doon, kon ngay wàññiwaale mooma. Buñ ne bi xëy talaaxin nag kon du am menn fase muñ fay tudd.
Li mu ne in fasaxa nikaaxu bi talaaxin daa bëgg wax ne sëy ba tas na ci kaw fase moo xam ne buñ mënta fay li la, te jooju wax moo gën a wéer. Nga xam ne moom ma murtat bu tuubaatoon ñëwaat ci lislaam da koy takkaat takk bu yees, te it dañuy jàpp ne njëkk na koo fase menn, nga xam ne takkaat bu yees boobee su ko ca fasewaatee dañuy compter fase mu njëkk ma ak mii mu fasewaat. Loolu mooy boo jàppee bi talaaxin. Soo jàppee nag bi xëy di talaaxin ji moom da ngay wax ne sëy ba tas na te kenn du ca tudd fase, nga xam ne su wëlbatikuwaatoon tuub moom ma murtat ba ñu fasaat seen diggante itam dañuy jàpp ne mësu koo fase benn yoon. Su demoon ba fase ko itam dañuy door a wàññi moom rek mi am fase, waaye la ko jiitu woon kenn jàppiwu ko fase.
Wa isa aslama dem tuub na alkaafiraani ñaari yéefar, sabata kon ñu sax ñoom ñaar xalaa nikaahima ci seenub sëy. Fekkoon ne ñaari yéefar dañu di jëkkër ak jabar ba yàgg nañu wëlbatiku ñoom ñëpp bokk dugg ci lislaam, kon dañ leen di bàyyi rek ñu doon jëkkër ak jabar ba tey. Lu may nag seen diggante daa war a araam araamu dappet, dañoo jege ci askan ba nàmpaale goo xam daal moom daa war a araam faaw faaw, bu dee loolu moom faaw ñu dindi ko. Waaye bu fekkoon ne maye nga amutoon kilifa rek mbaa amutoon can mbaa yu mel noonu rek mbaa can nga baaxutoon dees ko faale, maanaam du tee ñu bàyyi sëy ba mu wéy. Waaye nag buñ ci gisee lu ko war a araamal faaw moom ni ki ñu jegee ci wàllu askan mbaa nàmpaale moom faaw ñu dindi ko. Wa in aslama dem tuub na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, fa zalika loolee fasxun firig sëy la bi xëyu talaaxin ci lu tase. Maanaam bu fekkee ne dañ doon ñaari yéefar di jëkkër ak jabar, kenn ko wëlbatiku tuub, kenn ko des ci kéefar ga, kon nee na faaw ñu tas sëy ba, tas koo xam ne ñëpp maase na ci wax ji gën a wóor. Fa in aslama ndéem tuub na nag yee moom jigéen ji, kaana kon mu nekk moom góor ga axaq di gën a yeyoo bihaa ci moom in aslama ndéem tuub na fi iddati ci biir idda ja. Bu fekkoon ne jigéen ji moo njëkk a tuub, ñu ne ko ah yow kat kon sa jëkkër ji nekk yéefar moom tàggoo ngeen, waaye nag laata muy iddawu bay jeexal idda ji far jëkkër ji itam far tuub, su boobaa kon ñu far ko ko delloo, far ñu far ko bàyyee rek ñu far wéy doon jëkkër ak jabar. Wa in aslama dem tuub na huwa moom góor gi wakaarante mu nekk kitaabiyatan di ko jug téere, sabata kon mu sax xale xaa ca moom. Bu fekkoon ne góor gi moo njëkk a tuub, soxna sa moom tuubut, waaye daa fekk soxna sa Doon kitaabiya, maanaam nekk ci diine yahud mbaa nasaraan. Te xam nga yow mi julit sañ ngaa jekki-jekki takk yahudiya mbaa nasaraaniya. Kon ndegam moom góor gi tuub na te soxnaam si moom daa bokk diine yahud mbaa nasaraan, su ko neexee téye ko rek noonu. Waaw, ndegam sañ naa tuub ba noppi dem takki ko, kon bi mu tuubee fekk soxna see loola mën na koo far téye rek bu ko neexee. Fa in kaana ndem nekk na nag majoos yatan di ab majoos, fa aslama te mu tuub baax na ci gannaawam makaanaha ci palaasam ba, mooy fa saasay saasa, kaana kon ñu nekk ba tey saw jee ni di jëkkër ak jabar. Ndegam góor gi moom tuub na bàyyi kéefër ga te fekk soxna sa nag moom nekkoon majoosiye, maanaam nekk jigéen juy jaamu xeram, nekkutoon ci diine yahud mbaa nasaraan. Kon bu soxna si tuubee fa saasa ñu bàyyi leen ñu wéy ci seenub sëy, waaye bu yeexee tuub ga rek ñu tàggoo. Mu ne wax naa wa in taaxara ndeem yeex na zalika loolee faqad baanat kon jigéen ji facc na min hu ca góor ga. Wa isa aslama ndeem tuub na mushrikun ab yéefar wa indahu te nekk na fa moom aksaru lu ëpp min arbaxin ci ñeenti soxna, fal yaxtar na tànn arbaxan ñeent wa yufaariq te mu teqalikoog baaqiyahunna aji des ci ñoom. Nee na bu ab yéefar tuuboon te fekk la mu yore ci soxna ëpp ñeent, dañ koy wax ne ko lislaam moom nanguwul ko yor lu ëpp ñeent, waaye sañ ngaa tànn nag ci ñoom ñeent ña la soob daal di bàyyi ci des tàggoog ñoom. Wa man laaxana ku rabonteeg zawjatahu soxnaam sa lam taxil la kon du dagana ci loxo ñeel ko abadan mukk. Rabonte dina ko wax ci kanam la koy andi ak nañ koy defee. Ku xës rabonteeg soxnaam nag jeex na, dañuy tàggoo faaw faaw, duñ séyati mukk mukk. Wa kazalika naka noone allasi ka nga xam ne yatazawwaju dana takk almarata jigéen ja fi iddatiha ci biir iddaam, wa yatawha tem koy laal fi iddatiha ci biir iddaam. Ba tey jigéen ju iddawu ku ko takk ci biir idda ja jote caag moom ca idda ja, mbaa dangaa bàyyi ba idda ji jeex waaye takk ba nga takkal ci idda ji ca nga sukkandiku rek ba joteeg moom, yooyu yëpp du tee mu araam araamu dappetu faaw faaw. Waaye bu fekkee dañ ko mayoon rek ci biir idda ja nag jotiwu caag moom dara, ba idda ji jeexee nag ñu bañ a jàpp may googa te may ko may gu yees nag, xam ne lu njëkk la du woon ak may nag, loola moom baax na.
Wala nikaaxa deetub sëy li xam di ñeel jaam bu góor, wala li amatin du caagéen ñeel jëbeer te mooy jaam bu jigéen, illa an ya'dana ndare bu dafa digle asayidu sang ba. Jamono yi jaam amee la wax ne jaam bu góor du saña jekki-jekki takk soxna te amu ci ndigalul ab sangam. Jaam bu jigéen ba tey du saña jekki-jekki wut jëkkër te amu ci ndigalul ab sangam. Wala taqidu du fas imraatun jigéen, wala xabdun du caageenu ab jaam, wala man du caageenu koo xam ne ala xayri diinil islaami nekk na ci ludul diine lislaam nikaax imraatin sëyub jigéen. Nee na kilifa gay maye faaw day nekk góor, waaye jigéen moom du mën a maye ab sëy. Ba tey kilifa gay maye day nekk gor, waaye du nekk jaam. Ci jamono yi amee teqale gor ak jaam, waaye léegi amatut. Ba tey kilifa gay maye day nekk ab jullit, ndegam jigéen ja ñuy maye jullit la. Waaye kilifa goo xam ne yéefar la du mën a maye jigéen joo xam ne jullit la.
Wala yajuusu du dagan an yatazawaja bu takkee arrajulu waaja imraatan jigéen li yuxillaha ngir mu daganal ko li man ñal ka nga xam ne tallaqaha fase woon na ko talaasan ñetti yoon. Wala yuxilluha te du ko daganal zalika loolee. Nee na day araam ngay takk jigéen joo xam ne jubluwoo ci lu may bëgg koo daganalal ka ko fase woon ñetti fase, ndax rek kooka mën caa jotaat. Fekki loolu nga ci jublu moom bu ko yoon xamee def nga lu araam ba noppi te du nangu mu dellu ca kooka. Waaye nag moom jigéen ji ci boppam bu fekkee ne moo fexe ba ak góor takk ko, mu fexe ba tooñ ko rek, kooka may ko baatam ngir mën a dellu ci ku njëkk it moom du ci wàññi dara moom. Waaye waa ji nga xam ne mooy takk ci boppam daal yéene ca jigéen ji mën a dellu ci ko njëkk na yor rek, ak loolu daal mooy aay. Yow mi takk daal yow nga jublu ca loola, waaw kay, loolu daal moo koy araamal. Wala yajuusu du dagan nikaaxul muhrimi sëyub aji armal li nafsihi ñeel boppam.
Wala yaqidu tey du fas nikaaxan ab sëy li xëyrihi ñeel ku dul moom. Boo xasee armal aj mbaa xumra ba kere nga yewiku doo mën a maye soxna, duñu la mën a may soxna. Xam ne kon day araam ngay maye soxna, day araam itam ñu may la soxna. Xam ñu ko fase itam du ko taxa fasu. Wala yajuusu dagan nikaaxul maridi sëyub aji tawat. Ku tawat tawat joo xam ne tawati faatu la, day araam ci moom muy takk soxna, ndax day mel ne kon dafa yéene kooku alal moo tax mu di ko takk. Wayuf saxu def na ko firi, mooy dañ koy tas. Wa in banaan de wéet na biha ak moom, falaxaa kon ñeel na ko asadaaxu can nga fi sulus ci sulus ba mu badda an mbir mi luñ njëkke, wala miraasa te deetub dono laxaa di ko ñeel.
Bu ñu nee ku tawat tawati faatu sañu te takk soxna, ndax day mel ne kon daa yéene kooku ab dono. Kon dañuy seet bu fekkee far na wér ca tawat joojee, kon dañuy bàyyi sëy ba wéy, ndax manees naa tawat tawat juñ ne yàggees na caa faatu te moom mi nag moom mu bañ caa faatu. Su boobaa kon ndegam faatuwu ca wér na ca, sëy ba dañ koy bàyyi mu jàll. Su fekkee nag bañ ko yëgee dañoo daal dindi sëy ba te fekk jotewut ak moom dara, kon dara du ca war ca sëy ba, ndax jotewuñ dara ñoom ñaar. Li mu wax nag mooy bu fekkee jëkkër ja daa joteeg moom ba noppi faatu te fekk na tasaguñu woon sëy ba, kon ndegam jëkkër ji faatu na, des na ko jox can moom jigéen ja, ndax wéet ga mu wéet ak moom njëkk muy faatu. Waaye kon dañuy limaale can ga ca ndénkaane ya, daal koy génne ca sulus ba te teel koo jëkke génne ko.
Waaye doon nag moom jigéen ñi du ko def, bu góor ga faatoo ca tawat joojee jigéen ca du ko doon. Walaw tallaqa doon te fase woon na al maridu aji tawat ja imraatahu jigéenam, lazimahu kon war ko zalika loolee. Wakaana te nekk laxaa di ñel jigéen ja almiraas donn minhu ca góor ga, in maata ndem faatu na fii maradihi ca tawatam ja zalika joojee. Ni ñu aaye ku tawat muy takk noonu lañ ko aaye muy fase, ndax bu fasee day mel ni daa bëgg a xañ kooku ab dono. Nga xam ne kon góor gu tawat tawati faatu bu fekkee daa fase soxnaam fase ma dana dal, waaye dañ koy wax ne ko lu yàgg-yàgg boo faatoo ci tawat ji moom faaw mu doon la. Nga xam ne bu tawat ji yàggee ba soxna sa sëywaat fi ba amaat fi ay jëkkër jëkkër itam du tee rek moom bu góor ga faatoo ci tawat joojee rek, bi ka ko fase woon ci tawat ja bu faatoo rek faaw soxna sa bokk ci ñee doon. Wa man tallaxa ku fase imraatahu jigéenam salaasa ñetti fase lam taxil la kon du daganati la ñeel ko bi milkin ci sababu moomeel wala nikaax bi caageem takk xataa tankixe ba te mu séyeg zawjan jëkkër xayrahu ju bokkut ak moom. Nee na ko fase soxnaam ñetti fase, bu fekkee da koo takk bàyyi ko, del ko takkaat bàyyi ko, del ko takkaat bàyyi ko muy ñetti yoon moom ku ne xam na ne moom ñett la, moom ñëpp dogu nañ ci ne moom bala koo mën a takkaat faaw jëkkër dafa jaar ba joteeg moom, bu tàggoo moom nag moom mi ko njëkk na fase ñetti fase mu door koo mën a takkaat. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom fase ñett mën naa am rek ci benn jataay ci benn kàddu, ndax bu dee ci yoonu Maalik moom bu ne ko fase naa la ñetti yoon rek ci benn yoon du tee ñu jàppee ko ñett. Wa talaaxu talaasi pasem ñett fii kalimatin ci ab baat waahidatin bu di benn bidaatun bidaa la, boyel samuhoo waaye dana ko war in waqaxandeem tàbbi na. Fase soxnaam nag ñetti yoon ci benn baat rek, ni ki mu ne ko fase naa la ñetti yoon, loolu fase ñetti yoon la ci benn baat, loolu pasem bidaa la waaye du ko tee dal te ñett lañ koy jàppe itam bu dee ci yoon ci gis-gisu waa Malik. Waaye ci gàttal rek bu la waxalee pasem sunna muy pasem yi ñu taam ba noppi nag bu sart yi xëttee rek nga xam ne kon pasem bidaa la. Moom lay bëgg a wax nag wa talaaqu sunnati pasem sunna mu baax lu ñu daganal la. Wa huwa moom an yutalliqaha mooy mu fase ko fii tuhurin ci biir ak laab lam yaqrab xaa gu jegewu ko fii ci moom talxatan menn pase dong tuma laa yut bi xaxaa topp mu bañ koo tofal talaaqan meneen pase xataa tan qadiya ba te jeexee alxiddatu xidda ja.
Pase ci boppam nag sunu boroom da ko bëggut ba addis ba wax ne abghadul xalaali ilallahi at-talaaqu, waaye nag su demee bu mënta ñàkk Dañoo bëgg góor ga koy def mu taylu ba sàmmoonteeg ni nga xam ne moom la ñuy tuddee pasem sunna. Te loola mooy na laaj soxna sa ba mu ko ne maa ngi ci laab, maa ngi ci ak laab, maanaam tolluma ci gis deret, mbaa boog fekk moom góor gi xam na loola mu wóor ko, xam ne kon ci laab la ko fasee. Te itam fekk laab ga jotewu ci ak moom dara dara, mooy bu mu xamee ne laab na ba léegi jotewut ak moom. Te it mu fase ko menn pase dong, bañ koy def ñaar mbaa ñett. Te it bañ caa tegaat meneen pase ba idda ja jeex, ndegam naru koo fayli. Ndax xam nga ndegam moom buumu sëy gi ñetti fase moo koy dog, kon bu ko fasee benn itam di fekk idda ji jeex, bu ko fasewaatee fase ma day dal. Dañoo bëgg nag mu bañ caa tegaat meneen ba idda ji jeex, ndax moom bu fekkee tàggoog moom dong la bëgg, bu idda ji jeexee rek takkaat moo ko koy may, waaye moom seen diggante ba idda ji jeexee jeex na. Kon sart yi bu ci dajee rek pase mañ taamu am na, muy pasem sunna. Bu ci benn sart xëttee rek mu daal di nekk pasem bidaa. Sart yi ñu dellu ko baamuwaat mooy ba mu koy fase moom jigéen ja daa toll ci laab, te moom góor gi laab googee jotewu ca ak moom dara, te it benn fase képp la ko fase, te dolliwaatu ca meneen pase ba idda ja jeex. Wala xoo ñeel na ko arrajaxatu fayli fi lët yi ci jigéen ja nga xam ne tax yi du dana mbërëk, maalam tadxul li fekk duggut fil xaydati ñu mbërëk ma, ak taalis ma di aj ñetteel fil xurrati ci gor, awi saaniti wala moom ñaareel ma fil amati ci jebeer. Dafa wax ne nag boo fasee jigéen te àggoo ci yemukaayu buum ya, di ki fasewoo ko ñett, kon li fekk idda jay jeex mën nga koo fayli. Fayli na mooy nga wax ne rek jëlaat naa sama soxna, moom ci boppam sëñ te bañ, mooy jigéen ji sëñ te bañ, ay mbokkam sëñ ñoo bañ. Waaw, kon li fekk idda ji jeexul mën nga koo fayli. Moo tax mu ne jamono yooyu gor dafa am, jaam am. Mu ne nag bu dee gor li fekk dugg ci deret ñetteel ja mën nga koo fayli, bu dee jaam li fekk dugg ci deret ñaareel ja mën nga koo fayli. Kon ci takk-takk rek bu fekkee fasiwoo.